Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا. وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا. لله شكري في شهر ربيعنا على ابتداء الذي اختار قربانا. قد أقبل الخير ممن لا شريك.
Jërëjëf mbokk jullit yi, jërëjëf mbokk taalib bi nga xam ne yéen a baaxoo duñu seetaan, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen di jaajëfal, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun tey di àjjuma yem ak 14 ci weeru novembre. Ñu nekk fii ci diwaanu ko Touba, ci barab bi sell yi nga xam ne moom la ñuy wax Touba Baqiya. Tey nag, ginnaaw ndigal li nga xam ne Cheikh Mahamadul Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, joxe woon na ko, mu wàcce ci Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, wàcce ci mboolem taalibe ak mboolem jullit ñi ngir ñu yeesalaat li nga xam ne mooy barab yi di Touba Baqiya. Tey nag bés boobu lañ ñaar ñëw ànd kook mbokku taalibe yi, ànd kook mbokku Baye Fall yi, ànd kook mbokku jullit yi ngir jëfee ndigal lool yi. Taxoon na nag seen chaîne Info 7 TV ak Kawsara Fall Info ñëw ànd ak mbokku jullit yi ak mbokku taalibe yi, xool nag naka la jullit ñi, naka la Baye Fall yi, naka la murid yi di wëyale li nga xam ne mooy ndigal loolu nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké la bàyyi ko wàcc ci Serigne Amdi Khady Fall, daal di law ba ci mboolem taalibe yi, barab yi nga xam ne nag fii la way dawlu yi daal di tëdd, ñu ñëw nag yeesalaat ko, defar ko. Kenn ku ne xam ne nañu ko defee woon ni ñuy jub màggal gi, bu nawet bi wàcc tamit noonu lañ koy defee, dindi ñax mi fi nekk, dindi taq-taq yi fi nekk, yeesalaat ko, daal di ñaanal way dawlu yi fi tëdd, sëriñ bi yeewi mbooloo mi. Loolu la ñu fas yéene ànd ak yéen. Bu ko defee ñu ànd ak suñu ay caméraman Serigne Keba Diallo ak Serigne Assane Fall, Kawsara Fall Info. Bu ko defee ñu dugg ci biir, xool liggéey bi naka lay demee, xool ñi nga xam ne ñooy murid yi ak taalibe yi ak Baye Fall yi naka la ñuy doxalee ndigal loolu. Bu ko defee rek xam naa kon dañuy dugg ci biir xool liggéey bi naka lay demee, incha Allah.
Sant bu baax a baax daal. Liggéey moom mbooloo mi bari na lool, bari na lool, waaye nii mbooloo mi bari noonu la baaxee rek, ndax fii moom ku nekk war nga fay ñëw, ndax ku nekk ginnaaw am nga fi kër moom, bu ñu wootee da ngaa war a ñëw. Mbooloo mi bari na lool, liggéey baa ngi dox bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant bu baax daal, tey ñaanal xalifa général di murid mu yàgg fi, di ñaanal si Amdi Khady Fall, di ñaanal mboolem taalibe rek. Moo ñu sant ci gërëm ñëpp rek. Média yi nag am na solo lool, ndaxte média yi boo gisee lu bëri moo ko jàllale, ndax sëñ bi kii waa ji kii jàllale kii sëñ bi Ibrahima, sëñ Assane Fall mii ak sëñ Ibrahima bi ak ñi mel ne moom, ñu ñi baax nañ ci yoon wi, ndax yu bëree ba ñoo ko jàllale. Ndax maa ngi dégg si Ibrahima Mbaye naan ku fa am barab na ko tëj, loolu daa mel ni gis nañ ko, ndax barab boo war a bale boo fekk ñu tëj ko doo ko mën a bale, te fii maanaam li fii fépp lépp daa war a set. Moo la ñuy sant bu baax a baax daal, di ñaanal suñu kilifa yi yàgg fi daan ko wér. Wala am na solo la, woote am na solo lool lool, ndax tam am solo, ndax ku fi gëñoo da ngay ñëw, te boo ñëwee mën a defar sa barab, mën a defar sa barab waajur wala sa barab maam, mën koo ñaanal. Moo tax am na solo lool daal. Yàlla na nga fi yàgg a teew rek, te Yàlla may ñu wér a fekkee.
Waaw, ma Fall nii rek la si mu taxaa de. Fall jàmm rek la bëggal taalibe yi, jàmm rek la ñu bëggal de, rawatina nag mu ànd ak jàmbaaram ji Cheikh Moustapha Fall Khady. Kon di ñaan seen ànd bi, Yàlla na sa borom defal mu bokk ci ànd yi Serigne Touba gën a nangu, Maam Cheikh Fall gën ko nangu, te am nañ ci yaakaar lool lool, ndax ñoom ñaar dañoo bokk pas-pas. Cheikh Modou Moustapha ak Cheikh Amdi Khady Fall ñoo bokk pas-pas. Kon nañu ñaanal rek Fall mu gën a yàgg, gën a wér, gën a yàgg, gën a wér. Ñu ñaan daal ànd bi te ma liggéey bi tey, ñun taalibe yi ñu fas ko yéenee def ay ati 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 at at. Képp ku ñëw ren, bu déwénee Yàlla na nga yokk ba yëg ko ci barke Serigne Touba, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Yéen ñi nga xam ne yéen yor li itam di ko wane ci àdduna fépp faay toll, di ko man di ku mënta teew itam di ko man di seetaan, di ci gis njariñ. Ñu ngi leen ñaan yéen itam ngeen dem ba am ci lu kaw seen jortu ci barke Serigne Touba. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko def.
Barab bi nag li ñu fi tax a indi mooy ndigal loo xam ni Cheikh Mouhamadul Mountakha da koo jox Sëñ Amdi Khady Fall, di leen ñaanal ñoom ñaar ñu yàgg fi te wér lool.
Muy yeesalaat barab yi nga xam ni mooy kërug dëgg gi, muy barabu Baqiya yi. Tawféex la nag ba mu ñu joxee ndigal loolu, ndax dinañ ci am tawféex ñaari yoon, ndax bu ñu ñëwee dinañ yeesal barab yi, jëfe ndigalal sëriñ bi. Bu loolu jàllee tamit dinañ ñaanal way dawlu yi, ñaanal leen Yàlla dolli leen yërmande te xare leen àjjana. Loolu yëpp nag ñaari tawféex yu daje la, ndax di nga jëfe ndigalul sëriñ bi, di nga def loo xam ne tamit suñu borom moo la ko sant, muy siyaare barabu way dawlu yi, ñaanal leen. Yaakaar naa njariñ li moom ñaari yoon la. Waaw, bu ñu jëfee ginnaaw ba ñu jëfee ndigalu sëriñ bi muy njariñ lu mag li, bi ci des tamit jëfe ndigalu suñu borom loo xam ni mooy siyaare barabu way dawlu yi te ñaanal leen. Loolu yaakaar naa ñun taalibe yi moom dañ ci amub cër ñaari yoon, ndax sëriñ bi moom dañoo dimbali. Ndimbali nag weesul mooy mu yebal ñu fii nga xam ni ku fi amut mbokkit am nga fi wóllëre boo xam ni mi ngi fi, te yanu na maanaa nga ñëw fi yeesal kërug dëggam, ñaanal ko Yàlla dolli ko yërmande. Yaakaar naa daal loolu mooy li nga xam ni moo sabab sunu teewaay fii, muy ndigalul sëriñ bi, ba pare tamit bëgg a ñëw siyaare waale barabu way dawlu yi. Loolu moom li leen ciy soññ mooy ñu bàyyi xel Yàlla suñu borom rek, xam ne lii moom ab misaal la rek. Boo dee xoolee am na lu ñu ci sëriñ bi bëgg a jàngal, ndax yaakaar naa ku dugg fii rek di nga xam ni fii moom dañuy ñaan Yàlla gudd fan, waaye mënta ñàkk ñëw fi. Dañuy ñaan Yàlla mu yéex. Comme que nag loolu day tege ci sunu kaw, day baax lool ñu di leen bàyyi xel te di leen ñaanal, tey toppatoo kër yi nga xam ni mooy këru dëgg yi. Loolu daal yaakaar naa ñu ngi koy soññ ñëpp ñi nga xam ni am nañ fi mbokk wala dara, te waruñuy xaar tamit ba ndigal ñëw, ndax bërëb yi moom léeg-léeg melokaan yi xaw a jéggi dayoo, te day baax kenn ku ne ka nga fi am wala ña nga fi am ci ay mbokk wala ay xarit nga ñëw di leen nemmeeku, mën a yeesal fi nga xam ne fi lañ leen def. Loolu yaakaar naa moom kenn wanta xaar sax sëriñ bi di la ko sant, ay yëg-yëg la war a doon, waaw. Ndax dëgg la, ndax maa ngi jiite association bu ñuy wax Bennoo Liggéeyal Touba Janatu Salaam. Jëwriñ ni ñoo nekk nii sama ginnaaw, ma bokk ak ñoom liggéey bi, muy sëñ Tamsir Gueye ak sëñ Mortala. Dëgg la nag ñi ngi yëngatu ci lu mel noonu, di yeesal gox ban dëkk, waaye nag jotaguñu ci woon a boole lu mel nii. Waaye nag dinañ ci xalaat jéem cee def jéego yoo xam ni dinañ fexe ba boole ko ci. Ndax tamit mën na ni sax ñi ngi ci, ndax boo xoolee démb bi nu mujjee dajee, njaboot gi yëpp ñu ngi ci béréb bi, ñi nga xam ne ñoo yëngu ci association bi, li ci ëpp ñu ngi fi di jëfe ndigalul sëriñ bi. Waaye it bu soobee Yàlla ci dinañ xalaat ci loolu bu baax a baax, xool a xool nan la ñuy mën a defi pexe ba mën koo boole ci suñu yëngatu. Waaw, loolu daal yaakaar naa ab joxoñ la te dinañ ko bàyyi xel bu baax, incha Allah.
Ndigal moom, murit moom, ndigal moom jëfe rek. Waaw, sëñ bi daal moom lépp lu mu santaane daal fas yéene nañ ko jëfe. Waaw, ñun moom sëñ bi rek lan am. Fii nag moom képp ku fi ñëw rek sa bopp nga fi ñëwal, ndax ku fi amul yaay am nga fi papa, ku fi amul papa tamit am nga fi nijaay wala bàjjan wala xarit. Loolu moom mënut a ñàkk. Même bu loolu lépp jàllee tamit moom nga xam ne kii moom mooy kër dëgg gi daal, kër gi nga xam ne si nii moom mooy kër dëgg gi daal moo nekk nii. Moom lépp lu fi waay def rek sa bopp nga ko defal. Sëñ Tuubaa nag am na lu mu wax, nee na kenn deful kenn dara, lu waay def boppam. Kenn deful kenn dara, kenn deful kenn dara tamit, lu waay def boppam. Waaw, moo tax moom ñun moom sëñ bi rek la ñuy déglu. Sëñ Muntaxa daal heure bu waxee moom fas yéene na ndigal li moom jëfe ko rek, ndax man tey bi ma xëyee laa dagg sama yitte ñëw Baqiya ca bu ma bala ma fee jege incha Allah daa egg. Waaw, ñu sant Sëriñ Tuubaa bu wér a wér, ca ñaanal ñi tëdd fii tamit suñu borom yërëm leen, jéggal leen, woyofal suuf seen kaw. Yàlla am na ko, mën na ko, se Yàlla na ko def ci barke Seexul Xadim. Waaw, sant nañ ñëpp. Sëñ Muntaxa nag ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool, amug wér ak kàttan. Li mu bëgg a liggéeyal maam ji daal Yàlla na ko sëñ Tuubaa def matale. Waaw, loolu daal laa amoon lu ma ci wax. Sant naa ñëpp nag. Kii tamit day sama waay lool. Waaw, ñoo bokk koñ, Mbàkke Bari lañ dëkk ñun. Ñun moom liggéey bi rek moo ñu tax a jóg, leneen taxuñoo jóg. Sant nañ leen yéen it, wax dëgg Yàlla gis nañ ni ngeen di taxawoo ci liggéey bi. Fii nag dara manqué wu fi. Waaw, sëñ bi moom, sëñ bi daal mooy sëñ bi rek.
Liggéey bu am solo lañ woote fii tey, ndax tey jàpp naa ne fii tey nga xam ne tey mooy Baqiya, ku nekk sa maam nekk na fi, wala sa mag, wala sa baay, wala sa yaay, wala sa nijaay. Kon du ñëwee ne dañ koy setal, kon jàpp naa ne kon surtout maa ñu jox ko Baay Faal yi, kon jàpp naa ne képp ku fi ñëw kon suñ borom war na laa fay tuyaaba ji. Liggéey bi nag rafet nañ si njort bu baax a baax, ndax damay waral di wax naan mbooloo mi tey moo ëpp liggéey bi. Yi fi Baay Faal nag foo ko fekk pëseef ji day bari daal, ba tax na daal ñun suñ xol dafa sedd guy daal biñ ko teewee.
Soññe bi jëmale ci mbokk taalibe yi ngir ñu gën a bàyyiwaat xel barab yu mel nii, di fi ñëw di ko yeesal ak ñaanal ñu tëdd.
Waaw, man daal li nga xam ne moom laa ci nga xam ne rafetlu ma ko, ndax fii nii barab yi ñu tedd ñoo fi tëdd. Képp ku fi ñëw war ngaa yor comportement boo xam ne da ngay mel ne tey kuy dugg barabu Sëñ Saaliw wala barabu Sëñ Tuubaa di ziyaare ji. Ñu bàyyi xumbaay beeg yoo xam ne bokku si daal, nañ ko dindi daal, ndax Baye Fall dañoo war di roy si moom wante war di roy si kenn. Kon nag fii ku fi ñëw war nga am ak taalibe, ndax ñu tedd ñoo fi tëdd daal. Loolu daal moom maa ngi siy soññaat sama mbokki taalibe yi ñu gën see góorgóorlu baax a baax.
La wax rek, liggéey bi moom nii lay demee, tàmbalee ci sëñ bi yem ci sëñ bi. Waaw, ndax ndox mi mi ngi nii ak galaas gi ànd koog mbokki taalibe yi. Fépp fu sëñ bi woote daal ak fu mën di doon, dañuy jaayante ñun waa Yaay Fall Xidma di wut ndox ak galaas, ànd koog suñu jëwriñ Ibrahima Mbaye, ànd ak moom liggéey bi ci ndox mi ak galaas gi, di déglu ndigalu sëriñ bi. Comme ni ma la ko waxee rek, tàmbalee ci sëñ bi yem ci sëñ bi.
Mel ni li fi daje ci mbooloo bari na lool. Jox leen ndox ñu naan day nekk lu jafe lool. Mais dañuy gis ne chaque fois ndox mi da ngeen ko joxe ba mu des, lan mooy doon secret bi ak ngeen a dajale koppar yooyu ndox mi yëpp?
Waaw, loolu nag tawféexi sëriñ bi la rek, ndax sëriñ bi dugal na ci loxoom bu baax a baax, ndaxte mbokki taalibe yi moom boo leen di sëñ bi day wax ni dee leen laaj luñ am di ko def fuñ xam. Ndax bi nga xamee ni nii ñun dajaloo na ñun waa Yaay Fall Xidma di jaayante ndox mi mu metti lool tamit, suñu jëwriñ ji Ibrahima Mbaye bi mu dikkee da cee jàpp ndox mi gën a oyof. Fii may wax ak yow tey jii jox na ma 1000 paqueti ndox, ba pare joxaat ma 240 000, nga xam ne lépp dañ koo jëndee galaas. Waaw, kon loolu tawféexi sëriñ bi la. Kon li sëñ bi wax rek, dee leen laaj luñ mën di ko def fuñ xam. Kon ñuy profité rek di leen béralaale ni liggéey bi muy liggéey moom Ibrahima Mbaye di laaj àddiya ñu di ko jox mi ngi egsi. Waaw, soññe bi daal mooy mbokki taalibe yi ñu gën a bàyyi xel bu baax liggéeyal sëriñ bi, ndax liggéeyal sëriñ bi moo gën leneen lu dul moom. Te man mosumaa gis kuy liggéeyal sëñ bi ba réccu ko, comme ni ko sëñ Amdi Xadi waxee, ku ndigal taxa naajo boo jógee di nga dabe. Waaw, nañuy déglu ndigalu sëñ bi, bu sëñ bi wootee ñu wuy si. Waaw, àndandoo defe ko comme ni ko sëñ bi bëggee daal. Waaw, ndax ñun ñoo ne woon waaw te duñ ne déet, ndigal rek la ñuy déglu. Waaw.
Ngeen ko indi ci ay barab la fii fi nekk, ay ñaan lañ soxla ñu leen dimbale comme ni ñu ko defee nii, bàyyi leen armée yi. Loolu tamit lan nga ci soññee?
Waaw, loolu moom xam nga ne armeel yi tey jii mbokk taalibe yi fi daje yëpp am na ci ñoo xamante ni ku ci sa mbokk newul, ku fi sa yaay newul, sa mbokk mu la jege mi ngi fi, te boo ñëwee di nga ko ñaanal. Kon xam nga maanaam mbooloo mi fi daje rek tawféex la.
Fall nag moom liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo ko tax a jóg. Ñun moom suñu nekk ak suñu lépp rek liggéeyal Sëñ Tuubaa la. Kon suñu dara du ko fekkee, moo waral tey ñu ñëw fi andi fi ay xéewal. Di présenté wu nag, maa ngi bokk si daayira Jazbul Murid, mooy kuréel bi lëkkale mboole sëti Maam Cheikh Ibrahima Fall yi ak Maam Saliou ak soppe yeeg ñëpp rek, mboolem koo xam ne daal yaa ngi aju ci ak Mbaye Fall, daayira Jazbul Murid sa liggéey la. Ñu ci am taxawaay yu am solo nag. Xëy na tey ji sax ñi ci nekk yëpp ñu ci bari dañoo séparé wu, bokkuñu fu ñu nekk, waaye daal fas nañu yéene fu ndigal li jógatee rek moom dañuy tëj kër yi nekk ci ba keroog muy jeex. Li koy firnde nag mu ngi nii, liggéey bi xëy na yaatu na, waaye Pastef bi ak xër gi ci sëñ bi moo waral yàgguñu ci, ndax ku ne heure bi nit ñi liggéey nañ bay wàcc bay ñibbi, ah macha Allah, loolu mooy dooley Maam Cheikh Fall daal. Waaw, di santaat bu baax a baax a baax te toog di xaaraan ndigal rek. Xam nga Baye Fall moom fu mu ne di liggéey faaw mu war di dëgërlu, moo waral ñu andi xéewal yi. Xëy na sax tey xataay bi moo tax, waaye dañ daan togg ay añ ak yëpp, tey nag ñu andi ay café ak beñe ak ndox ak yooyu. Xëy na liggéey bi dafa xaw a gàtt, waaye bu yaatu woon moom incha Allah saa yu ne rek bu ñu xëyee lu mu laaj rek ñu def ko ci. Bernde nag moom yàgg na fi, yàgg na fi, te ku wax kër Maam Cheikh Fall wax bernde, wax kër Maam Cheikh Fall wax liggéey. Di sant nag bu baax, di wax ni liggéey bi moom lu ci ëpp mooy yàqamtiwaat nañ ko daal, bugguñu woon sax mu jeex, moom na sëñ bi bëgg rek. Di sant Baye Fall ñuy def. Te tey nag dafa mel ni Touba ñëpp am yéene, ndax dafa am kilifa gu ne woon sëñ Moustapha Mbar nee na kuy ñëw ci bu sëñ bi santaane liggéey ci biir Touba, kenn ku ci ne nga toog sa kër, yow looy def Touba? Kon amuloo Touba njariñ. Am na sax ñu wëlbati wax ji ne dana nee na ku bu sëñ bi santaane liggéey ku ci génn, ku ci bokkul rek da ngaa war a génn Touba. Loolu ba tey fi ne xëru taalibe ñoo jottali wax yooyu noonu, waaye dayo bi daal mi ngi noonu. Te sëñ Moustapha Mbar dafa wax ni gëmul kuy wax dëgg, waaye kuy jëf dëgg la gëm, te lii nii jëf dëgg la, ndax liggéey bu ñu xëy am ci yéene avant tisbaar mu yegg ci yaatuwaayu baaxee ku ko xam ak almeer yu njëkk yi, ndax liggéey bi ñaari kii yëpp la, ñaari bërëb yëpp la. Kon mën naa ne fee moom gaa yi jotuñu fa sax yegg, am na ñu fa nekk.
Te lépp lépp ci ak passeef la rek ak xër. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal yéen tam waa Kawsara Fall TV, seen taxawaay ak seen dynamisme ak teel geeg teew gi. Ah, Assane moom suñu waay la, li ñu koy gis bari na. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen tam seen taxawaay bu baax a baax.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.